Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag ci mbirum Mansour Faye. Ginnaaw bu mu gisee ne rek nañ ko dal di pamte pamte daal ab humiliation dëgg la, ma ngay daal di rafetlu rek dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour suprême. Moom Alioune Tine daal dinay gis ne rek Cour suprême moom ci jëmmi boppam daal dinay def li nga xamante ne rek moom mooy yoon, ndaxte nag bu ñu joxee ab injonction bu jugee ko ci ministre de l'Intérieur, nañu bàyyi nag kii di Mansour Faye rek mu daal di circuler wu amal nag ay mouvement am. Ne na nag dogal bu nu mel mi ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax, mu nekk dogal boo xamante ne rek ñu ci bëri moom lañ doon xaar, waaye daal dinay gis ne rek boobule dogal bu jaar yoon la, ndaxte nag yëf yi dafa daal di tënku rek ci existence su état de droit. Ne na nag am na solo lool ñu daal di dawal li nga xamante ne rek moom mooy compréhension que ne nag nit du jógee ko këram ba yegg ci aéroport bi rek ñu xamal ko ne ko yow mënoo dem. Yëf yi nu mel nag ab gàccal la di kàddu kii di Alioune Tine. Ne na nag état moom ci jëmmi boppam rek amuñu sañ-sañ di rusloo doomu aadama, rawatina citoyen sénégalais, nekk kaddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine daal dina koy yëkkati ci sunu nattangooy RFM. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy xeex ak yelleef doomu aadama daal dinay gis ne rek boobule procédure naam sax existé na, waaye faw rek ñu respecté ko, ndax juge moom ci jëmmi boppam rek dafay sàkku ñu respecté li nga xamante ne moom mooy droit citoyenneté, respecté li nga xamante ne moom mooy état de droit ak lépp lu mu munti doon. Nag ma ngay daal di rafetlu rek dogal bu nu mel di déclaration yi nga xamante ne rek fondateur 55 Africa Jom Center daal dina koy def. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay dénoncé nag tere bi ñu teree nag kii di Lat Diop mu daal di génn réew mi, Madiambal Diagne ba ci Abdoulaye Seydou Sow ca njëlbeen. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax ne rek ñoom ñooñu nag faw rek ñu yëkkati seen kàddu, daal di wax ne rek yëf yi nekkul lu jaar yoon, naam sax ci jurisprudence dañu daal di nekk, waaye nag jot na rek ñu daal di rafetlu dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci Cour suprême, mu nekk dogal bu ama am solo, bu normal tamit, bu justice daal di wane ne nag moom mi daal dinay émancipé. Mu nekk nouvelle boo xamante ne rek bu am solo la, rawatina ci contexte bu nu nekk. Nag ma ngay daal di rafetlu bu baax a baax nag dogal bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di def mu tukkee nag ci Cour suprême. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax nag ci manifestation meurtrière yi nga xamante ne rek moom moo amoon ci réew bi di Sénégal. Nee nañu nag kii di Adji Sarr nag war nañ ko auditionné, waaye nag mi ngi dépendre ginnaaw bu ñu lañ bëttee bu baax examen lii di projet loi interprétation bu loi amnistie bi nga xamante ne rek dat nañu koy adopté nag niki démb ci àllarba ji, yemoo ko 2 fan ci weeru avril ci atum 2025. Ñi di député Pastef yi daat nañuy demandé nag ab convocation ci kii di Adji Sarr, ndax mbir mu nu mel nag lañ ca jàdd jublu mooy justifié wu requête bi nga xamante ne rek demandeur yi soxla woon nañu ko ci tuuma yi ñu tuumaloon Ousmane Sonko ne dafa daal di violé kii di Adji Sarr. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom ci jëmi boppam di Ousmane Sonko nag mu nga woon ca kujjee gi, maanaam ci opposition bi, daal di jur nag violence politique yu metti ba ñu ci bëri rek ñàkk ci seen bakkan ci diirub 2021 jàpp 2023. Ne nañ nag yëf yi mën na nekk bu ñu sukkandikoo ci juriste consultant bi di El Hadji Amath Thiam, nekk président bu Justice sans frontières. Ne na daal yëf yi jamono ji nag mu ngi daal di dépendre rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy justice. Niki tey ci alxames ji nag ci suñu nattangooy L'Observateur la ko daal di xamle. Moom Thiam daat nay expliquer ne na bu fekkee ne juge bi ci yemi boppam dafa daal di jël dogal nag ci lu ñeel dossier Adji Sarr, mën nañ ko auditionner en tant que témoin wala en tant que suspect. Ci naka nu ne nag bu ko neexee mën na ko convoquer wala mu daal di lancer rek ab mandat d'arrêt. Waaye bu fekkee ne mandat d'arrêt international bi nag mënaguñu koo émis, wala sax nit ki nga xamante ne rek moom lañ ko war a def dafa daal di daw génn réew mi, kon nag mbir mu nu mel dafay wàññi action bi nga xamante ne rek moom la ca justice war a defee. Ne na nag yëf yi nekkul kaawu Adji Sarr, waaye ñi nekk ci ginnaaw ak ñi nga xamante ne jamono ji war nañ leen di topp te jamono ji nag jógee ko nañ ci réew bi di Sénégal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nay am nag ginnaaw élection présidentielle yi bu mu jàllee niki 24 ci weeru mars ci atum 2024. Ne na nag réew mi ci jëmmi boppam nag naam Adji Sarr kax kenn xamagul fan la nekk, waaye procès am ak ancien masseuse bi, procès am ak kii di Ousmane Sonko, moom ancien masseuse bi nag daal di woon nay jur condamnation boo xamante ne rek toppee nañ ci Ousmane Sonko lii di corruption de la jeunesse, maanaam daal def gerte jëmale ko nag ci ndaw ñi. Nee na nag yëf yi moom ci jëmmi boppam mën na am nag njeexital, waaye nag kii di Adji Sarr mën nañ ko convoqué di gis-gisu El Hadji Amath Thiam ginnaaw ba mu waxee nag ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek La, waaye nee na lii di loi bi nag concerné wul loi bi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek président Justice sans frontières daal dina koy jël comme nag justification. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Amadou Ba mi nga xamante ne der ne yëkkati kàddoom ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag, nee na nañu bàyyi rek gouvernement bi mu daal di liggéey. Moom Amadou Ba daal dinay effectuer li nga xamante ne rek moom mooy julli koriteem ci juma omarienne. Ki fi nekkoon ancien premier ministre jamono ji nag ma ngay briller rek ginnaaw patt bataral bi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko nag ci actualité yi nga xamante ne rek raaroon na ca lool nag ci langum politique bi. Moom nag dina moom si jëmi boppam daal réerut, waaye dafay réerul teg si tamit waajalul dara, ndaxte nag nee na daal kenn ku ci nekk rek am nga sa temps boo xamante ne rek war nga ko concentré wu ci sa bopp. Nee na problème bi nga xamante ne moom lañu am ci réew bi di Sénégal nekk na mbir moo xamante ne rek mu ngi jukkee woon ci campagne électorale yi. Naam sax jamono ji nag waxatuñu ko ndax programme politique jamono ji li ci des nag mooy daal ñu daal di liggéey, te nag jot na rek ñu daal di bàyyi gouvernement bi mu daal di liggéey, di kat yi nga xamante ne rek kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali rek diwaan bu Dakar Plateau. Nag ab conseil municipal moom moo daal di joxoñ tuuma kii di maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye, ne dafa daal di joxe nag ay cantine foofu ca diwaan bu Petersen. Mu nekk cantine yoo xamante ne rek nam ko joxee dara jaarul ca yoon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di Aldemba Binta Mbaye nekk ab conseiller moom lay toppee nag kii di Alioune Ndoye mu nekk mairie bu Dakar Plateau mi nga xamante ne rek ne na daal dafa daal di joxe nag ay cantine yoo xamante ne rek defuñu consultation foofa ca diwaan bu Petersen. Bu ñu sukkandikoo ci M Mbaye, nee na nag cantine yi nga xamante ne dañuy faral nag di ko joxe faw mu ànd ak délibération bu conseil municipal ba. Bu ko defee ñu xool modalité yi ak critères yi nga xamante ne rek moom moo lalu ca boobule séddale. Waaye dat ne gis na rek boobule mbir dara amul ca, ndax maire bi di Alioune Ndoye moom ci jëmmi boppam daal nu ko saf rek la joxe yooyu les cantine. Mu nekk nag mbir moo xamante ne nag nee na daal dafay sàkku ñu daal di ci indi ay leeral, di kàddu yi nga xamante ne rek moom nag daal dina koy soxla. Ci naka noonu rek nee na daal du ñu nangooti benn yoon rek ñuy jël ay dogal nag wala ñuy def loo xamante ne rek lu jaarul yoon la, di kàddu yi kii di Aldemba Binta Mbaye. Ginnaaw ba mu gisee ne rek yëfi nag ab manœuvre, maanaam daal politique dong rek moom moo ko daal di lal, te ki ko def nag du kenn ku dul maire ba di Alioune Ndoye. Ginnaaw bu mu joxee nag ay cantine foofu ca diwaan bu Petersen, moom nag nee na nag ci gestion DSCOS la ko joxee. Moom conseil municipal bi nag daal dinay wax ne pare na pour contacter ñëpp ñoo xamante ne rek yëf yi nag daal dina leen soxal, rawatina autorité compétent yi, ngir ñu indi ay leeral nag ci joxe bu mu joxe yooyu les cantines, ndax lii di transparence ak respecter suñu institution dañu daal di woote, te nekk na mbir moo xamante ne rek kenn du ko négocier. Mu daal di cay yokk nag ne na ñoom ñoo fi indi lii di kàddu jub jubal ak jubbanti. Kon nag yoon la rek ñu daal di indi bu baax nag ay leeral ci yëf yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek wax ci maire bu Thiès di Babacar Diop nag pare na rek pour gunge nag njabootu ndem si Yàlla Pape Malick Niang mi nga xamante ne rek ab oto moom moo ab train moom moo ko daal di fàdd nag mu ñàkk bakkanam nekk àjjuma bi ñu génn nag. Moom nag nekkoon na fi nga xamante ne rek moom mooy ca industrie chimique bu Sénégal, ñu dippee ko ICS. Ci dogal bi nga xamante ni rek maire ba daal dina koy jël, nee na yëf yi nag fas yéene nañ koy yóbbu fa mbaxana doone benn, ndax moom ci jëmmi boppam daal pare na pour jàppale njaboot gi, utal leen avocat ngir ñu mën a jox ndàmpaay nag njabootam. Ci naka nu ne nag ginnaaw ba mu demee ni ki démb rek foofu ca diwaan bu Medina Fall ngir jébbal njaal njaboot gi, daal dinay joxe nag ab diggee jëmale ko ci institution municipale bi nga xamante ne rek pare nañ pour jël lépp luy avocat bu ko jaree ngir njaboot gi nag ñu mën a am lii di ndàmpaay. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddoom moom maire bu Thiès, la mu daal di xam ne rek moo di ne nag yëf yi pare nañ pour saisir ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy procureur de la République. Moom maire bi daal di annoncé que ne ab réunion dinañu ko amal niki semaine bi ñu jëm ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci chemin de fer bu Sénégal ak ICS ak Eramax ak ex-Zeco. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lañ fa nama waxtaanee mooy kaaraange gi, rawatina train bi nga xamante ne rek ñaare dafay daw ci ville bi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal niki semaine prochaine moom ci jëmmi boppam rek dina convoqué ab réunion bu mag a mag ngir waxtaan ci naka la ñuy def rek ba daal di nag waxtaanee lii di ñàkkum kaaraange gi, rawatina nag jamono bi nga xamante ne rek ñii di Thiès waaye nag ñu ngi ci boobu les danger. Kii di Malick Niang daal dinay dem, waaye nag dina sauver ay yeneen dund, ndaxte nag dinañu teg rek ay règles yu jëm ci kaaraange askan wi, te mbir mu nu mel nag dinañu ko imposer askanu Thiès. Ci naka noonu nag daal dinay accordé directeur bu CFS mi nga xamante ne rek moom moo fas yéene àddu nag ci boobule situation, ginnaaw bu ñu waxtaanee nag ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne rek jamono ji Moo am ca diwaan bu Thiès. Ci nag noonu nag ne nañ pare nañ pour teg seen règle, bu ko defee rek ñu mën a am nag circulation bu mucc ayib, di kaddu kii di Babacar Diop. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar.